Doudou Coulibaly wax na wax ju ëpp. Dama xamul nag Alaaji Modou, su fekkee ne topp wax ju ëpp, wax jooju da ko jël après nga wax ma, su fekkee kii ko rek ñu daal di dem. Voilà, léegi kon ñu àndandoo déglu Doudou li mu waxoon, waxam jooju ñu tegalaat ko ko. Jàpp nañu wax jooju moo tax ñu woo ko, dafa tuumaal Erdogan waaye ñàkke teggin premier ministre bi. Ñu dellu si waat.
Tayyip Erdogan. Am na ay dëkk yoo xam bu fa demee ñu mënate ko moom.
Ah, Erdogan daf ko doy waar la. Dëgg la. Dëgg dëgg.
Ndax bu leen fàtte.
Oui.
Tayyip Erdogan.
Oui.
Dafa rey benn opposant boo xam ne ba léegi ñu ngi ko ko toppee.
Président, olof nga wax.
Dégg nga ba.
Waaw.
Waaw, olof la wax.
Olof la wax.
Kenn déggu lool.
Kenn déggu la, olof nga wax, dëgg la.
Bandi. Bandi lay dalal. Waxuma dara nag.
Mor Fa jëlal.
Bandi bandi.
Waaw, merci Modou jël.
Gros mot, gros.
Chef de bande, chef de bande lay fréquenté.
Moo dimbale ma jël.
Voilà, mi ngi noonu, wax jooju nag ma ngay wëndeelu ca réseaux sociaux ya, waaye nag ba muy wax wax ja, ña toogoon ca plateau ba, Assane, dañ ñu ko waxal rek ndax ña ngay waxal dégguñu olof. Mu jiiñ Erdogan daal faat bakkan, ñaareel baat wax ko loo xam ni daal jàpp nañu dafa ñàkke teggiwaale premier ministre bi fi jóge woon dem fa.
Waaw, am na solo. Moom jàpp naa ne nee nañu ab journaliste la. Ndax gis naa benn photo bu ñu génnee mu doonee booy mu takk micro. Kon jàpp naa ne ab journaliste la. Ab journaliste nag booy wax war ngaa wax wax joo xamante ni wax ji xam nga ba xam lu lay indil problème la wala du lu lay indil problème, ndax dëgg gu ñu war a wax ci penc la wala du lu ñu war a wax wala yooyu yëpp war nga ko mën a ràññale. Waaye nag bu fekkee ne leer na ne wax ji nga wax ñi nga toogal sax dara nañ gémmiñ, tiit nañ. Yow kon ñooña boo bañ tiitee rek si nga waroon a xam ne lii da nga si am problème, moo xam muy tey moo xam muy suba, ndax wax ji nga wax ñi nga toogal biñ tiitee rek lañ la waroon a wax retirer say propos. Nga retiré waat ko foofa nga toog, su boobaa du jar ñu lay woo. Mais nag buñ si tiitee ba pare bàyyi propos yi. Maa ne def ah buñ ko retiré, buñ ko kiyee propos ba pare bañ ko retiré, day xaw a day waar.
Assane, lii moo la jaxase. Wax nga maanaam ñu bañ ko retiré kii wax nga ko ay yoon yoon.
Ah, loo si kii loo si xëcc.
Waaye ñëwal léegi demal.
Waaw, kon daal.
Maanaam ñamu toogal ñoo ko waroon wax retiré.
Ñooñu koy tiit nañ moom wax dëgg Yàlla.
Mais ñoo ne ko, mais ñoom ñoo ne ko dégguñu wolof, continuer.
Waaw, waaye nag bi mu am na fi mu dugg yoo xam ne ñoom dañoo tiit.
Waaw.
Xam nga ko ne ko wax jooju du joo war a wax. Waaw, kon daal ñu bàyyi xel ci li ñuy wax bu baax a baax. Réew mi moom gouvernement bi buñ tegee loo xamante ni àndoo ci, neel lii ànduma ci. Buñ tegee lu baaxul, neel lii baaxul, taxawal nga jàmmaarloo ak ñoom, samp xeex ak ñoom. Waaye nag bul wax wax joo xamante ni leer na la mënoo ko amal preuve. Bul wax joo xamante ni wax ju bon la. Waxal rek lu baax nga jublu si defar. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla kii moom mu ngi dem. Koo dégg mu naan wax ji mu wax daa ëpp, déggoo kenn naan luñ ko war a doyee, wax ji mu wax daa ëpp rek ngay dégg.
Mais moom da koo jiiñ Pastef. Lu mooy li alaaj doon junj léegi. Bi mu ne bërit ñu woo ko. Dañuy Pastef ko bëgg a jàppalu.
De Pastef moom mënuñoo jàppalu kenn, moom moo wax Erdogan loo xamante ni xaj na dina si indi preuve, wax it loo xamante sunu premier ministre mu jiiñ ko ak bandité. Laa gën na ko indi ak leeral. Ñoom ñooy ay bandi lañ. Mais ne wax lan moo tax ñu doon i bandi.
Waxul loolu de.
Ah, loolu wax.
Xam nga démb Assane li mu doon bañ fii keroog maa ngi moom bi ñuy giite ngaas. Loolu la ko Omar sambal démb, gis nga daa ñëw wax Omar ni ko yaa ko wax, mu ni waxuma ko de, da ngay wax li ma la wax, gisoo ko démb takk soo ma ko.
Nee na bandi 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 mooy dalal bandi.
Waaw, wax jooju lañ jàpp ne wax ju ëpp la.
Waaw, moom loolu laa wax, loolu la wax ni moo ko wax. Léegi nag ginnaaw nee na ñoom noonu la nañ demee, dañ ko leeral ba xam lu leen def ay bandi.
Mais ab journaliste la de pour leeral.
Ah
daa waaye di rek, waaye ab journaliste la.
Ah, xanaa kon day jël lu bon.
Eh.
Ah, jommi kat man journaliste bu ànd ak conscience, journaliste ni nga waree yeewu, ni nga waree muuse kay, xanaa bàyyiwut xel mi noonu mu liggéey. Am na lu muy sëf xel mi lu mu àttun, lu xel mi àttun.
Daa waye di rek, waaye ab journaliste la de. Wóor na Yàlla daa waye di rek de, waaye ab journaliste la de.
Na jéem a waay waay.
Njóogu.
Waaw.
Plateau bi de defe naa ñaar wala ñetti journaliste nga foon comme li Assane wax. Bu njëkk nag bu ñu leen masaane dégg wala bu générique daanoo rek, xabaar lañ ñu daan jox. Daawuñu commentaire comme li Assane def chroniqueur, mais ñoom ñëpp tey changé nañ nekk ay chroniqueur yoo xam ni révélation yi ñuy jox boo ko toppee ba ci biir bu ñu leen yóbboo ci yoon maa ngi jégalu la ñu mujjee. Kàddu yi ma la tegal nag moo ko wax, jàpp nañu loolu moo tax ñu woo ko.
Waaw, tout d'abord di delluwaat encore une fois di ñaanal Erdogan, Yàlla yàggal ko fi, Di ko wax ne ko am nañ mbégte kontaante lool ci li nga xamante ni ah.
Erdogan mi nga ñaanal lay reetaan.
Waaw, ci ni nga xamante ni bi noonu la dalalee premier ministre. Nga xam ni Sénégalais yi nga xamante ni bi normal nañ ñëpp daal. Am nañ mbégte gu yaatu ci ni nga xamante ni bi siggil nga ko, gis nañ ni yëg nañ ni siggil nga Sénégal.
Ci Waay.
Ñuy ñaanit mu ñëw fi ba Sénégalais yi delloo ko teraanga gi nga xamante ni bi defal nañu ko, xam ni Sénégal réew mu mën a fay teraanga la. Loolu daal ñu ngi koy ñaan moom Erdogan mu ñëw fii incha allah. Waaw, bu ñëwee nag ci waa ji li nga xam ni moom la wax. Maanaam ñi mu nekkal rek wax nañ, wan nañ ko ne ko lii moom war nañ laa woo. Ñoom ñoo ko njëkk a wan.
Bi ñëwee bàyyil bàyyil.
Waaw, ñoom ñoo ko njëkk a wan ne ko lii moom war nañ laa woo.
Ne
Parce que mujj gi sax nee nañ la indi parole bi. Après ñu ne bu la waxtu wi tollee fii sax ci lay wax yu garaaw yi.
Waaw, ñu ne fee temps lañ bay lay bañ.
Temps lay bañ, ci lay wax lu garaaw lii. Ñoom nangu nañ ñi moom waa ji wax lii mu wax ëpp na. Waaw, comprendre nga. Léegi nag waa ji nag ñu woo ko mu ne waa Pastef la, loolu mooy yëpp Pastef. Parce que yow ña nga toogaloon di def émission bi, ñoom ñoo nangu ni lii nga wax moom ëpp na.
Waaw, ëpp na waaw.
Waaw. Ñoom ñoo ko ñoom rek ci seen jëm bopp, bu ñu basé woo ci ñoom rek àtte ko. Sànq nañ ko moom.
Waaw, ndax bañ ñee nangu leen parole
Waaw, parce que ñoom nangu nañ ko.
Moo tax émission direct
Parce que boo seetee noonu, gis nga boo seetee la plupart, gis nga ci émission bu ñu fi woo nit mu wax ci émission, léeg-léeg bu ñu basé woo ca ñangal toogal rek danañ xam ndax kii mérité nañu woo ko wala mérité wuñu woo ko.
Dëgg la.
Parce que la plupart réaction yi nga xamante ni moom la nit ñi di def ci jamono ji ngay wax wax ji, moom la ñëpp ñi dégg wax ji noonu la ñuy def, ñëpp a tikke, ñëpp a xam ni wax ji ëpp na.
Dëgg la.
Moom sax bi gars yi defee kii, moom it xaw na ne nii daan ne man lii rek laa wax de, maanaam Wax ne tuddut kii, mi ngi jéem a saxal boppam parce que xam na ni lii rëcc ëpp na.
tudduma kenn. Waaw, mais tudd na Erdogan.
Waaw, dafa tudd ba pare.
Tudd na Erdogan.
Da nga mu ne xam nga daf ne kii lay dal, mu ne loolu rek laa wax, mu ne loolu rek laa dama ne lii lay dalal rek laa wax. Maanaam foofu dafa bëgg a wax ne tuddut tur. Maanaam moom ci biir jotaay bi rek mi ngi miim.
Maanaam daa waxu caay-caay dugal ci lële.
Waaw.
Ñu wax ko mun tudd ma tudd.
Voilà, mi ngi miim. Kon donc bu mu taqal ñoo xam ne seen yoon newu ci.
Vraiment seen yoon nekku ci.
Jotaay ba mu nekkoon waa Pastef nekkuñu fa.
Déedéet.
Te waa jotaay boobu ñoom ñoo ko njëkk a wax ne ko sa wax ji ëpp na. Ñoom seen bopp ñoo ko wax ni wax ji mérité na. Ñoom ci biir wax ji moom li mu waroon wax dana waroon wax ne man de woo nañ ma, waaye ñi ma nekkaloon ñoo ma dugal. Ñoom parce que ñoom ñoo garaawal wax ji. Te man lii laa bëggoon a wax, waaye ñi ma nekkaloon de ñoom ñoo ma dugal. Parce que ñi mu nekkaloon ñoo ko dugal. Ñoo ne ëpp ñu ne di nangu leen parole bi. Kon ñooñu ñoo ko dugal, waaye wax dëgg fa Yàlla keneen dugalu ko. Léegi nag bu demee ba yegg la mu wax dana ci indi ay leeral.
Waaye yu mel nii nag la maam Paate di wax ni yii da nga leen di daaj siis yu wow koŋ, ndax boo leen bàyyee ñuy ñibbee ka dem ak a ñëw dañ naan lii garaawul, dem leen maam Paate. Yi nga wax daal maanaam baraj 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 bi daal bëggoo ko, yow daal da nga bëgg ko ci wax lu garaaw, ñu jox la siis yu wow koŋ nga toog xaar.
Dëgg daal ay wax ay waxam la de. Moo wax moo waxi waxam.
Mais maa ngi jégalu ak jooy lañ fay nekkee.
Ñamu doon toogal. Ñamu doon toogal wan nañ ko ne ko lii nga wax ëpp na moom. Waaw, lii moom duñ ci yegg.
Waaw, mais ki ne ko nag déggul olof.
Ah waaw, xam nga.
Xam nga ba muy wax ak Erdogan kese dañ ñu ko déggul olof waxal. Mais bi mu duggee ci territoire Sénégal.
Xam nga ñoom Xam nga ñoom seen problème c'est que ñoom fekk comprendre ñoom ñii fekk comprendre wuñ ni Aïssatou mii day comédie.
Ay so day comédie.
Ku Aïssatou ci comédie gu mag la ne. Aïssatou gis nga contre Pastef de Pastef lay liggéeyee, ci lay liggéeyee, maanaam ci lay liggéeyee quoi. Maanaam la matière Pastef Moom la téye di ci liggéey.
Ci lay liggéey. Waaw.
Yaa ngi dégg, te xam na buy dal ci kaw gars yi ni mu ciy dalee.
Waaw.
Contre leen kay.
Nandite maa la ciy demee. Mais ñii nag dañoo bañ waa ji.
Waaw, du ëppal. Ay dof la. Waaw, dëgg la.
Léegi nag ñii moo tax ñoom moo tax ñu naan ñii buñ demee ci ndaw si, mais ndaw si da leen di day comédie moom.
La ñuy demee.
Xam na fi muy
Dana xam na li muy wax, xam na seen toj-toj yi, bu ngeen ko waxee mu ne ah ci comédie la de.
Daaw it noonu la ko yuuxoo de.
Buñ deful ndànk ay ay dara leen sànq kenn par kenn.
Noonu la ko yuuxoo de. Loolu ëpp na, loolu ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Waaw, mos naa dégg kii ne ay du daal vraiment moom xaw ma dafa signé convention, xaw ma nu mu demee nii, parce que lii moom convention la signé ak waa justice, parce que bi nga yóbbu gars yi ga.
Dëgg dëgg de, maanaam moom du wax lu dugal boppam.
Ah déedéet, du xam na fi muy teg tànkam de. Waaw, léegi nag ñii moom defe naa moom dese nañoo xam fu ñuy teg seen tànk.
Jërëjëf.